Sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax, ndax foo toll dëkk bi Xewar lu ko avancé rek ci nga nekk. Mbàkke, noo ngi ñaan nga yàgg fi lool Mbàkke. Di sant Babacar Mar mi tam nga xam ne sous-préfet Ndaam, ndax dëkk bi jàpp na ko lool, fonk na arrondissement bi lool. Yow na noo ngi lay jottali sunu cant ci président de la République, nga jottalil na ko ni ko Serigne Cheikh mii mi ngi koy sant ak waa Xewar gépp ak rakam ak doomam. Man nag maa ngi leen di sant ak chef de village yëpp ak notable yi fi nekk yëpp rek, ma ak góor ñi ak jigéen ñi ak ndaw ñi.
Sëñ baa ngi leen di nuyu, di leen xamal ni sëñ bi nee na bég na lool. Mbég mu mel nii mu bég tey, mel na ni lu xaw a jafe la, ndax boo bëggee mbir di ko wut mu nuru la jafe lool, ba suñ borom andil la ko ci jàmm ak salaam, mu nekk qualité boo xamante ni bii bu jafe la, ndax ñu bari potey tabax la, potey lampe la ñu am muy maxee di daanoog yooyu. Ñun nag Yàlla baaxee nañu ba potey tabax la ñu am yoo xam ne qualité la boo xam ne yombut. Lépp li fi jógee itam, lu fi ñëw itam noonu la mel, ndax borom dëkk bi da daa wax ni buñ ko masaan diw sédd na, mu ne diw si de sédd, diw sédd na, mu ni koo xam ne saa yoo séddoo ku ne xeeb xeeb sab cër da ngay yàq a séddu. Loolu la sëñ Fallou Dia daan wax. Mu demee ci ndox mi, ku ne xam ne fii mu tàmbalee ak fam yam sori na lool. Courant bi itam noonu la. Lii nga xam ne moom lañ fi naalit noonu la. Yàlla na àgg ak jàmm tañ fekk ko. Ku ko xool it xam ni aw na yoon. Yàlla na yegg ak jàmm, ñu koy taxaw yeggale ko ak jàmm ci barkeb sëñ Tuubaa. Sëriñ bi nee na mi ngi sant sëñ Moustapha, ndax si wa doom la ci moom, ab sëriñam la, waaye doom la ci moom, mbokk la, lépp jaxasoo na ci moom, ndax ak njabootam moom la ko dénk.
Sunu wax nag du paase lu cant, cant mënta paase cant. Sunu cant nag ci Sëñ Moustapha Mbacke lay tàmbalee, ci lay yem, ndax de Sëñ Moustapha ñun ca jamono dañ ko waxoon ne ñun ciment rapide lañ, tooy benn wow benn, te loolu la ñuy dox ak moom ba léegi nii. Mu ne woon li ngeen wax ak man de dinaa ci doxi jéego, ñuy gis jéego yooyee. Ñu manqué ndox lool, tumbaranke ndox lool. Sëñ Moustapha ñëw samp fii mban mu mag mee ngeen di gis, mban mi di daw ba suñu digganteeg Ndindi. Yaakaar naa suñu digganteeg Ndindi ku ko xool war naa mot 30 kilomètres. Kon diggante boobu ndox a ngi fi. Doomu Malick mais doon xele bu ndaw, ñu ne ko waaw yow Moustapha, yow su kii ñu la tudde, lan nga ñuy woyal ci moom? Mu ne ñu Sëñ Moustapha Ndiaye de Mbacke jël na raakol, doon xele bu ndaw. Loola mu ngi dox ak ñun ba léegi. Sëñ Moustapha dellu ne man de li ma naal ci sow bi yemul sax fii, waaye nag ñaan leen, ñuy ñaan ñu ni tam rek ñuy ñaan ba mu ne ñu dey courant incha Allah bu soobee Yàlla di ngeen ko am. Sunu digganteeg Mesere yaakaar naa passé na 7 kilomètres. Boo fi doon dox di ñëw guddi, bu dul ñun séeréer yi wala pël yi taal ca àll ba na la yor seen jur, boo gisee luy lumière bu du torso loxo di taalu gett ga rek. Kon bu ñu toogee ba siñ bi indil ñu ndox, indiwaat ñu courant gi nga xam ne courant gu mucc ayib la, yéene ga gis nañ ko bu baax. Waaw, man courant gi li ma ci gën a def kontaan ci ni ko Sëñ Moustapha taxawoo, man maa ngi ko jële ci dëkkam fee di Missira. Dama gis ne dëkkam bee ci Missira, gis naa ne ay poto bant fa taxaw, ay poto bant niñ ko mën a waxee ñoo fa taxaw. Mais mu ne suba gi def maa ñor moom sowu gi ba gis nañ ne li la dalee Missira boo dugg Touba Kadam, dugg Kër Baay Decce Gueye, dugg Sambe, dugg Ndongeen, dugg Kër Baay Demba Diop, tout le monde poto ciment rek la. Sëñ Moustapha mi moo ko fi def. Am na ñoo jàkkaarloo woon ak fii ci sow gi nag, ci suñ biir laay wax, ba ñuy gas kam yi dañoo waxoon ne bu ngeen yóbbee suul kam yi ndax seen mbaam yi rek a ciy dee. Ñooñee ñu ngi fii tey, ñu ngi fii tey di teg seen bët, ñuy samp poto yi, ñu ne na ngeen daane poto yi, ñu ne ñu daane poto yi, ngeen ne nañu suul pax yi, suuluñu pax yi, poto yi daa sampe, ngeen ne nañu daane poto yi. Déedéet, ñu compté takk pili, ñu ne pili du ngeen fi gis ak lamp, ñu ne waa masalla, ñu dem ba ñu monte lamp yi, fan yu néew ñu teg ci ne seen lamp yi ñu monte ba léegi takkut, bu ngeen yóbbee suñ courant gi lu ñuy jariñ.
Ma ne leen suñ courant gii day, Yàlla ak Sëñ Moustapha ko fi teg ak sous-préfet, te dina takk. Kon takk na tey, te ñu ko doon wax a ngi nii jàkkaarloog ñun. Waay waay, Sëñ Moustapha, gàcce ngaalama.
Tey li ñu fi dajale tey, nit ganee na àdduna si dëkk bi, Yàlla may ko gudd fan, mu dem ba dëddu, te xelam dajul ne dëkk bi dina mas a am lii. Kon nag lii tey, bu soobee Yàlla, am na te dootoo leen ko ñàkk ba faaw. Loolu nag bu amee, dañ si gërëm ñaari nit. Ki si jiitu mooy président de la République Macky Sall, ndax moom ay at yële ci ginnaaw dafa woote daje, taxawal li ñuy wax programme d'urgence développement communautaire, ñu tuddee ko PUDC, mooy ñii nga gis nii. Mu ne àll bi kat bëri nañ ay bëgg-bëgg, mu ciblé ci gën a am solo. Mu ne dinaa fexe yokk ndox mi ci àll bi, yokk courant bi, yokk yoon yi, yokk courant bi, yokk yoon yi. Mooy yi ci gën a am solo rek, moom laa cité noonu. Ngay dem ci ay béréb, nga gis fu daawul am yoon, mu fexe ba yoon am fa. Fu ñu am jafe-jafe ndox, mu fexe ba forage am fa. Yéen ngeen amoon jafe-jafe courant, ndax Yàlla dimbale leen ak sëñ Moustapha ba jafe-jafe ndox bi moom réglé woon ngeen ko. Te courant kat, ndox moom mën nañu ne moom day tax nit dund. Moo tax ñu naan l'eau est source de vie. Waaye courant moom day yombal ak dund, ndax seen forage bii kat, à partir d'aujourd'hui, mën na commencer di fonctionner ci courant, ndax gasoil bi koy fonctionner jafe-jafe la woon. Leneen li nga xamante ni bii courant maye na ko, yéen a ma ko gën a xam, jarut sax ma ciy ñëw. Waaye nag jigéen ñi itam dinañ ci sant Yàlla bu baax, ndax li ko dalee bésu tey bi, bu leen neexee machine wal am fi, bu leen neexee machine soq am fi. Donc loolu ndimbal la ci dund bi nga xamante ne bi sunu yaay yu nu mu tëdd jàmbaar yi ñu ngi ko doon dund, ndax soq rek ak wal jafe-jafe la, am machine boo xamante ne bi du courant tamit jafe-jafe la. Kon nag jàpp leen ne bés na si tey courant bi moom dina indi yombalal dund fii ci dëkk yi. Te itam nag courant bi dafa ànd ak barke, dafa ànd ak barke, parce que am na nu mu doon demee, peut-être Xewar bii kese lay des lay am, waaye Yàlla dafa dogal bi ñu tànnee Xewar muy ñëw, fu mu jaar yépp ñu fexe ba mu am courant. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la. Donc courant bu barkeel ngeen am, poteau yu mucc ayib ngeen am, ndax nit ñi wax nañ ko, gis nga bu doon ay poteau dénk, bu nawet jotee, bu commencé taw ànd ak ngelaw rek, ngeen commencé am ay jafe-jafe courant. Waaye poteau yi, bu soobee Yàlla, bu doon taw di ngelaw ba suba, incha Allahu rabbi, poteau yi moom fi nu nekk lay nekk. Donc jàpp leen ne courant bi gën ci courant yi ngeen am. Loolu nag bu amee, na ngeen ko gërëmee seen maire bii di Serigne Moustapha. Foofu laay daanalee, ndax kat bu ko neexoon, bi PUDC amee yéene bi, mu xool beneen dëkk bu dul fii, wala mu yaafuus ba ngeen ñàkk ko. Te alhamdulilah, maire bu farlu la ci ak doxalinu commune am, maire bu farlu la ci doxalinu commune Missirah. Lépp lu baax lu mu gis, bëgg na bala cee kenn am, Missirah am ci. Donc maire boobu, monsieur le maire, maa ngi profité ci occasion bi véritablement di la encourager ci li nga nekk, di la féliciter ci la nga jot a def, ndax maire kat noonu lañ koy xaar. Fexe ba lépp loo xamante ni bii xëj na état mënulu ko boppam, nga fexe ba yow si say ressources yi ngay am, nga fexe ba wuutu fa état, te loolu yaa ngi ci.
Di delloowaat njukkal nag, di sant, di fàttaliku sunu ñaari jàmbaar yi fi nekkoon, nga xam ne li ñuy wax jaam ak bëgg-bëggam, sunu Borom ak dogalam. Bu doon sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg, kon tey dañuy dikk fi nekk ci bâche bi fekke lépp, waaye Yàlla moo ko dogale nii, muy sëñ Moustapha Ndiaye ak sëriñ Cheikh Malamine. Ñuy ñaan fa ñu nekk, Yàlla na Yàlla dolli seen leer. Kon ñu sant bu baax, di sant tam État du Sénégal, ndax man bu ngeen ma santee, man damay wëlbati ko sant État du Sénégal, rawatina nag son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal.
Parce que lii su amee moom la, ndax lu ma ko bëgg-bëgg nag, sama kàttan egsi wutoon fii. Am na dëkk yoo xam ne man maa ko électrifié ci sama budget commune, waaye distance Xewar Missirah ak Missirah ak liggéey bii fi nekk, commune Missirah attanu ko. Moo tax nag président de la République ci plan bi nga xam ne mooy PSE, plan Sénégal émergence, nga xam ne lépp ci la ko tënk, PUDC bokk ci. Kon ñu ngi sant président de la République, ndax ku santul doomu aadama doo sant Yàlla. Man bu ngeen ma santee, man damay sant président Macky Sall, ndax lii yàgg naa ko wax dox depuis 20 ans, 20 at Yàlla summi ma sama dàll, waaye Yàlla mi ngi ko dogale ci moom ak ci programme am bi ñuy wax PUDC. Kon ci gis-gisam, ni ko monsieur le sous-préfet wax, mooy ay mébétam bokk na li ñuy wax accès universel à l'électricité, c'est-à-dire fi d'ici 2025 dëkk yi ci Sénégal yëpp am courant, moo xam dëkk bu mag la wala dëkk bu ndaw. Ñuy sant tam nag directeur PUDC Cheikh Diop, di ko sant te di ko soññ itam nag ci dëkk yi des, ndax tey fii tàkk na, mais nag programme nañ yeneen dëkk yoo xam ne war nañoo am fii ak courant ngir bu yàggut incha Allah. Ndax am na ci dëkk yoo xam ne dem nañ fa ba def étude bi, ba mi ngi ci biir programme mu PUDC pour ñu war koo def. Kon waa Lugul, waa Kër Makumba, Law Ñande, Kooba, Ceski Wolof, Ceski Séréer, nañ xam ne ñi ngi ñëw incha Allah. Te buñ leen ko waxee, defe naa ne war nañ koo gëm, ndax président ak commune nga xam ne des membres état la, collectivité territoriales yi, dara bàyyiwu leen fi lu may faj soxlay askan wi. Kon nag ni ma ko waxee léegi, maa ngi insister waat di sant son excellence monsieur Macky Sall, ndax jàppale na ñun maire Sénégal. Parce que nag suñu mënee tey taxaw fii ci Xewar siggi jàkkaarloog askan wi ñu di ñu sant, moom la. Bu ñu jàppale wutoon duñ ko mën waxtaan, wax dëgg ci Yàlla. Kon nag defe naa ne yéen it ay gor rek a fi dëkk ak ñu reconnaissant. Li tax nag jëf ji neex ñu mooy dañoo xam ñi ñu ko defal, ndax yaakaar naa ne nag Yàlla nëttoowu leen bokk ci ñi nga xam ne damay faral di wax ne defal leen lu baax moo rëdd cib ndox ñoo yem, fu sa loxo teggi ko rek dootoo xam fu rëdd waa moom rëdd waa woon. Di wax rek ne ñi amagut nañ xam ne incha Allah balaa yàgg ñëpp ay am. Ni ñu fexe ba ndox mi tam, nañ xam ne tey ci courant lañ nekk, mais feek fan yu néew danañ defar extension lu jëm ci wàllu ndox. Defe naa ne am na dëkk yu fan yu semaine passée am na benn équipe bu ñëw foofu def études yi, feek fan yu néew incha Allah kër yu baree bari, du ma tudd, am na ñoo xam ne fekk na leen fa bi ñuy def natt beeg yooyu, feek fan yu néew incha Allah ndox bi tam dana xel incha Allah. Kon nag li may faral di wax rek ne lu jot yomb, damay soññi sama bopp di soññi askan wi, ñu xam ne sunu borom kenn mënu koo jiitu. Tey 31 mai 2023 ci la suñ borom tuddoon ne courant Xewar ci lay tàkk. Kenn mënu ko woon a def ci date bu jiitu loolu, wala ku ko bëgg a def wute ko. Kon damay ñaan ñu delloo si waat xel yi, bàyyi njàmbat yu bari ak ñaxtu yu bari yi, parce que loolu du mbir jullit. Ndax damay wax ne jullit lépp looy bëgg na nga ko bëggee sago, ndax buy ñëw xamoo fu mu lay fekk ak nu mu lay fekk. Kon nañu xam ne ñoo ngi ci incha Allah. Du ma ne soxla yëpp ay faju de, ndax loolu moom munul nekk, waaye li ëpp soxla incha Allah dana faju. Ndax defe naa dëkk su amee courant, am yoon, te sous-préfet wax na ko léegi, ku mujj am gën le. Missirah 99 la am courant, mais tey bu ñu ne woon nañ weccee ngeen lànk, parce que bi may ñëw rek jógee Missirah jëm Yësi, romb naa ñeenti poto yoo xam ne ñu ngi ci suuf di buum yi watu ci suuf, poto yi maxe na. Courant bi defe naa ne ni ñu ko waxee, tiitu leen ngelaw, tiitu leen ndox mu bare. Kon nag mel na ne yéen a bokk ngeen ci ñi mujj am, waaye bokk ngeen ci ñi gën le. Dafa xaw a guddi, xam naa timis si mi ngi ñëw. Xam naa am na sax ñu doon wax jamono yu ñu fi Def campagne ci local yi. Loolu du dara, ay kalante la rek, diggante ay wujju la, comme siit buy sëy si rek ñuy xaxar. Ñi ko doon wax tam du soxor, du soxor, dañ doon kafante rek di kalante, waaye du lu ñu iñaane. Kon tam noonu rek la. Yàlla def na tey bi ñu soxlaa ngeen jàppale ñu, ñu wax ne bu ñu faloo bëgg nañu taxaw seen soxla. Am ñu taxawoon bëgg li ñu bëgg. Yàlla dogal ngeen xam ne nag seen maire bi jàmbaar la te liggéeykat la, ngeen ne ñun doyaluñ, tegaat ko fi. Mais defe naa tam rëccu wu leen ko nag.